Beauty du ay fo.
Li ma la waxoon nag yaa ma gën a xam. Bu dee li nekk ci téléphone bi moo ne fii.
Amul ragal de.
Ma xam ne dal nga ci.
Lu mu wax day dagg.
Ah.
Ma joxoñ rek ma may waatee.
Ndeysaan chauffeur bu ndaw balaay julli jàpp toog ci der di ñaan lu mu ñaan Yàlla may ko ko dégg.
Bonsoir.
Oh, et du dëgg yow. Yow sama xarit bi. Oh mon bébé.
Mu naa la.
Waxatu jëkkër.
Waaw tamit.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm.
Di la dégg daal.
Maa ngi nii.
Di la dégg rek. Oh. Ñu jël maa ngi
Amoore. Boo kontaan nga.
Trop sax.
Ba noo boowee nii?
Waxal waay.
Yaa ngi ci jàmm.
Jàmm moom.
Déggal loolu.
Defoon loolu neex.
Loolu dina ma neex. Ah.
Omar dama
Jantal. Waxatu jëkkër ci loo ne. Moom naa de. Ma dégg sa tur rek.
Ma ni ma lay dégg rek nga ñëw mel nii.
Ah. Ah, may leen ma. Allô? Oui, Tima? Ça va bien, alhamdulillah. Waaw, d'accord, defal lu gaaw parce que Habib bii nii dama ça fait l'occasion comme ça bu présenté waale ko. Ah, waaw, d'accord, merci beaucoup. Ci kanam. Sama benn xarit la Tima. Mi ngi ñëw sax mu présenté waale ko, dafa baax.
Ok.
Waaw, di ngeen toll xaaral ma leen lu sedd ngeen naan.
Booy yaay doomi am. Booy loo wax.
Booy lii lan la?
Xale bi ba mu ma akolaatee rek.
Yow Yow gaañu nga yow.
Yow dee laa. Barke Rasulullah ma la waxoon. Xale bi man rek la gëm.
Gëm naa ko tey.
Man lay waatee. Lu ma wax xoolal suba bu ngoon maay bañ.
Kii def mu muy def ay copine am tamit. Ah, dara ma ci.
Déggoo ki mu woo xanaa.
Nii laay toogee di ko xaar.
Déggoo ki mu woo.
Nii laay toogee di ko xaar. Lii la la lii tamit.
Allô. Oui bébé, ça va? Oui, maa ngi studio nii. Ah wuyul Omar am wuyul.
Allo.
Ok, kooku la Omar. Waa allo. Allo.
Karaka dugg xaar gën a gën a karaka gën a studio la nekk studio. Karaka dugg ba ci kanam ba ci kanam.
Kii booy mooy loolu quoi.
Dalay xañ lii de.
Yàqu su
Doo ko vérifier.
Booy xam naa li may def noppi.
Mode avion bala mu lay Nii
Waaye yéen a ngi toog. Ah, xaaral ma defal leen lu sedd ngeen naan.
Fi daal nga génn.
Ah, may def mon amour.
Toj na de.
Dama joxe nag. Coca nga naan.
Dégg nga.
Kii ak tàngaay bi nii.
Xam xatu jëkkër.
Lu yàqu yow la. Yow laa gëm.
Ah, dégg li.
Mu tal nii.
Mon amour.
Daa mujjee xew de.
Ah. Naanal.
Kaay dama ko sax.
Oh, merci.
Bonsoir.
Ah, doom day ñëw na.
Comment tu vas?
Ça va?
Eh, namm naa la de.
Billaay maa la raw.
Long time. Gis naa la gis.
Maa
Copain lu ko dal. Lii la la nii.
Yow la dal?
Monsieur.
Wala ban feebar?
Ah ah.
Man la.
Eh, tey du ma làkk français ni anglais.
Ah.
Eh.
Waaw.
Fi mooy studio. Non mais je rêve.
Sama xarit baa ngi nii.
Eh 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 eh.
Wala moo xew?
Doom day lu xew.
Fabou, c'est celui-là ton homme.
Waaw. Bu baax.
Ok.
Sama xarit bi ana wax ci
Demande-lui de soulever sa tête. Na siggi xool ma. Eh.
Ay gars yi siggil la siggil.
Ak kay siggi xool ma.
Neex ma ne nga siggi wuyu.
Fi mooy studio
Siggil laa la siggil. Nga xoole.
Kii kan la sax moom.
Xaw ma laaj yow Ah.
Wuyu ma. Ki ma la doon wax. 2 ans de relation. Moo ngi nii.
Boo yee di waññaaru de, yaa yee waññaaru. Li fi liggéey ci biir réew yaa yee di waññaaru. Ñàkk jom.
Mais pour T'as osé me faire ça?
Eh, teg ma sa loxo may ma nii.
En plus, kuy naan di làkkatu bis boo mandee feeñ.
Eh, dama ne nga siggi nga xoole naa la siggil. Bàyyi Ma ne nga siggi xoole.
Eh eh. Yow laa doon wax ak téléphone.
Eh, kooku affaire moo gën a ñàkk jom ñëpp moo
Ne me touche pas.
Eh.
Faut pas m'énerver moi.
Yaa yee di xool sa bët bi di xool ren bi xool bànqaas yaa yee laaju ma ne noppi.
Non mais man je suis pas habituée à ça.
Yéen daal ni ngi fi Ñàkk jom.
Kii laa doon wax ak téléphone en fait.
Bàyyi day ñëw may ma may ma.
Mais Man damaa tiit.
Yii xeetu góor yu bari.
Xam nga, le problème en est que man li ma doon liggéey yëpp, man je l'aime tellement que je l'ai, sama lépp moom laa ko jox, sama xaalis lépp, j'ai mis mes comptes à son nom.
Contraire à moi, man ne iPhone bi moo ko jënd wala écran plat bi.
Man maa koy financé.
Too xam doom day sama soxla ba ma expliqué. Mu financé, jënd lépp. Lépp pare, incha Allah.
Maa koy financé, moom mu lay financé.
Ay doom nday.
J'ai merdé sur ça.
Lii metti na de.
J'ai merdé sur ça.
Ah mais doom day, beneen yoon te war nga xoolaat bu baax ñi ngay bëgg de. Xale góor jaruñu dara.
Mais liñ lay wan ak li am
Li ngay liggéey def ko sa bopp ak sa yaay ak say waa kër moo gën nga def ak góor ñi.
Je regrette amèrement même. Maa ngi
Bu la dal beneen yoon de, ñoom ñii ne ñëpp dinañ mel. Si say neuf dinañu mel, dañuy kii kat sal salato sal salato fu ñu jot baax.
Xam nga ni ñuy def.
Waaye man de, man moo rek maar balaa bee benn góor di ma sonal ñun réew de.
Ni ma daan def bi ma nekkee Sénégal. Ku ma fen ma fen la, ku ma dul ma dul la. Fa laay dellu, style française bi laay def fee.
Yii man de conseil mooy Sa xaalis daal doo liggéey ba dee 24 heures sur 24, ni ñu koy wax, teel a xëy guddi wàcc na moo daraay góor.
Xale góor Sénégal lu ñu xam. Effectivement.
Ngay di dépense ci góor bu dara ci de. Man de sama salon bi, alhamdulilah, war sama finance léegi ma pare sax man.
Man indi naa la ay cadeau sax, après on en parle. Ay góor duñu yàq suñu relation.
Waaw, tamit yaa ngi koy xam ba beneen yoon, incha Allah.
Viens dans mes bras.
Ah, ciao.